إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك المنترى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Modou Mountakha, di nuyu itam suñu sang yii nekk suñu ginnaaw, di njabootu sëriñ bi, di fàttali rek ne yeesalal nañ ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ngir war a wecc ko fii ci Angleterre, London, kër goo xam ne kër gu lislaam lay doon, ñu moomale ko Serigne Touba, muy kër Serigne Touba. Di ci woon ak bépp taalibe, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla dogale nag woote nañ bisub jaayante ci weer wii ñu nekk di décembre le 26, di dimanche bii di ñëw bu dellusee, ñu woote jaayante boo xam ne nag dañoo soxla 100 murit yoo xam ne ni kenn ku nekk da nga jaayante ak Serigne Touba 1000 pounds. 1000 pounds yooyu, bu ñu ko amee, li ñu bëgg bu ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba àndee dina mën a jàppandi. Ñu ngi woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ñaan Yàlla ñu yóbbu ñu jàmm ci bis ba te ñu tal ko te ñu am ko.
Rahmaan rahim. Barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi siyaare mbokki murid nekk ci àdduna bi yëpp ak mbokki jullit ñëpp. Bu ngeen gisee ndaje bi, murid yi toog di woote, lenn képp ko waral, muy bëggal Serigne Touba kërug lislaam fii ci Touba Angleterre, dëkk bi di London. Liñ ciy leeral rek mooy kër gi, maanaam fan tàmbale woon, fi ñu toll ak fi ñu jëm. Fan tàmbale woon mooy gis nañ dañu am kër Sëñ Touba buñ fi gisoon ba taxoon ñu woote fii ci ab liggéey boo xam ni maanaam tolloon na ci 150 000 pounds. Kër ga 150 000 pounds lañ ci soxla woon ngir bëggoon a dem ci banque bi. Waaye ba ñuy dajale 150 000 ya, fekk na maanaam kër ga cate. Waaye su sëriñ bi taw féexal nu ñu gisaat beneen kër goo xam ni kër gi maanaam mi ngi ñu ngi koy weccee maanaam ci 800 000 pounds. 800 000 yi nag daanaka banque bi daf noo xamal ni moom balaa mën a wax ak noonu foofu ñu am 250 000, mooy 30% yi nga xam ne moom la ñu war, moom la ñu laaj. 250 000 yi nag maanaam lañ fi dajaloon muy 150 000 yi moom mi ngi fi ba tey. Waaye fi ne ni li ci des nag, li waral woote bi mooy yeneen 100 000 pounds yi nga xam ni moom lañ soxla fi mu toll nii ci nu mu gën a gaawee. Loolu moo tax murid di woote le 26 bi di bisu jaayante. Kër gi nu gis ñi nag, maanaam yitte ji nu ci am, lu tax maanaam murid yëpp boobu ba léegi maanaam kenn noppaluwul, kenn sa xel dalul, mooy kër gi dafay doon ndamul lislaam buñ ko amee. Ndax barab la boo xam ne ab église ak église la, maanaam te xam nañ église moom li muy représenté, maanaam ab église lañ gis, maanaam bëgg koo soppi def ko kërug lislaam, def ko kërug Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax maanaam ñu di ci woo muritu àdduna bépp ak képp koo xam ne te yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu Muhammad rasulillah, ñu ngi lay woo ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Xam ni du liggéey Sëñ Tuubaa na Sëñ Tuubaa la ko taxoon a jug lépp mooy ndamal lislaam.
Barkeb Cheikh Fall, barkeb Cheikh Fall, barkeb Cheikh Fall. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo leen siyaara lu bari lool, di leen xamal ne li tax ñu lay fii tey mooy bis kër gi nga xam ne moom la ñu waajal di ko defal Serigne Touba fii ci Touba Angleterre London. Mooy dégg ngeen kàddu yi Sëñ Fallou Diop jiital, mooy kër gi ñu bëggal Serigne Touba. Kon ñu xam ne kër gi li muy jëriñ weesuwut di joxe suñ diine, joxe lislaam. Te Serigne Touba kat fu mas a nekk fu ne, dégg ngeen ko ba ca jàkkaam jooje gaa yi doon daane fu ba ca lambar na. Kon yaakaar naa Serigne Touba fonk na fonk goo xam ne gii fu taalibe bi nekk war ngaa fonk diine, fonk goo xam ne gii war ngaa xam ne foo nekk fa doo fa xaaree ëllëg.
Kon bokki taalibe yi, ni ñu ko waxee rek, ñuy woo mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, kilifa yi. Liggéey bi ñuy woote nag, liggéey suñu borom la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéey suñu borom rek. Kon nag maa ngi woo ñëpp, kenn ku ne li la suñu borom di wërsëgal, wërsëg yi nañ ko génnee ci xol yi tam yem ci jiba yi. Wërsëg xaalis bu nekkee ci poos farata ñëw mu génn, waaye bu ko def ci xol génnee bàyyi fa jeexit. Kon nañ ko génnee ci xol yi, def ko ci portefeuille yi te jox ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Yàlla. Woote bii nag rawatina ñu ngi koy woo adduna bépp, rawatina Angleterre gii, rawatina waa London gii.
Noo ngi delluwaat rek di yeesalaat kàddu yi, di woo nag waa UK bi yëpp, daayira bi fi nekk yëpp di daayira Serigne Touba, rawatina daayira bi nga xam ne ni mooy fédération UK bi mu West Sub bi Nihmatin ci njiitul Baye Dame Gueye. Fépp fu jëwriñ nekk te dégg suñu kàddu rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Kenn ku nekk ñu ne ko yëgal, xam ne kër gi fii lañ koy wut ci London, waaye nag murid yëpp ko moom, jullit yëpp ko moom. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñaan Yàlla ñu àgg ci bis ba ak jàmm, tam ci lu kawe suñu yaakaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.